Alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, dikkati nañ ci seenu yóbbalu koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Sëriñ Pape Ndiéguène. Mbokk yi, xam ngeen ni fan yi yëpp ñu ngi doon ci taxawaayu julli, mooy ki nga xam ne fonk na julli ak ki ko fonkul, ku ci nekk la mooy sa taxawaay. Waaye mbokk yi, tey ñu ñëw nag jàngat benn xadis boo ama ama am solo te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko. Mbokk yi, xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñuy jàngal, mu ni ñu ijtanibu sab'a mubiqaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di maytandikuloo juróom ñaar yi nga xam ni dafay alak doomu aadama. Allahu akbar. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na juróom-ñaari mbir yoo xam ni dafay alak doomu aadama. Waaw, juróom-ñaari mbir yoo xam ni dafay alak doomu aadama. Alak doomu aadama nag mooy loo xam ni boo ko defee ci àddina ku la gis yërëm la, te boo deewee dem safara. Ah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu ni bu ci njëkk, Sayyiduna Muhammad nee na loolu mooy ashirku billaahi. Waaw, ashirku billaahi mooy di bokkaale Yàlla. Allahu akbar. Mbokk yi, dañ xool suñu bopp ñun ñëpp, ndax ku ci nekk am na lu la Yàlla defal nga santee ko doomu aadama. Te alhamdulillahi rabbil alamin, mboolem cant yëpp Yàlla rek moo ko moom. Waaw, bokkaale Yàlla ci jëf, bokkaale Yàlla ci wax bari lool. Waaw, jël nit teg palaasu Yàlla, jël Yàlla wàcce cëram, yooyu yëpp ay xeeti bokkaale Yàlla la. Waaw, boo amee jàmm jiñ ko sëriñ bi, bu ñàkkee jàmm ni Yàlla la. Bu la nit defalee nga sant nit te bañ a sant Yàlla. Di waat waatu dëggeel yoo xam ne doo ko waat mukk ci Yàlla, ci nit nga koy waat. Yooyu yëpp ay xeetu bokkaale Yàlla la, mooy ashirku billah. Waaw, muy ñaareel bi mooy wa sixra, mooy njabar. Allahu akbar. Mbokk yi, gis ngeen njabarante gi, gis ngeen defante lu bon li, gis ngeen suulante gàllaaj bi, ba nga nit koo xam ne mu ngi dox di dem, yàq na àddunay doomu aadama. Yooyu yëpp Yàlla nee na képp koo xam ne def nga loolu, mu ni di nga alko ci àddina, di nga alko ci àllaaxira. Muy as-sixra, mooy njabar. Mbokk yi nag, njabar liñ ci mën a wax yaatu na. Waaw, mu ñetteelu mooy wa qatlu nafsin allati xarama allahu illa bil xaq, mooy nga sàggan ba rey bakkanu doomu aadama te la nga ko reyee nekku ci dëgg. Wallahu akbar. Bakkan boo xam ni ba ko Yàlla di bind taxoo, bakkan boo xam ni sa yoon nekkul ci moom. Yàlla nee na bàkkaar bu màggee noonu kenn musta gis su tol noonu. Waaw, wa man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadan fil ardi fa ka annama qatala nnaasa jamian. Yàlla nee na képp ku rey benn bakken te tey ko, nee na bakken boobu nga rey, Yàlla nee na dama ko considéré comme ku rey univers bi yépp. Waaw, bàyyi na nag nit ku loo xam ne danga ko koy wax te fekk ni rey nga ko intérieurement. Waaw, nee nga wax noo xam ne nit gàcce googu nga koy teg Su deewee rek yaa ko rey. Waaw, kon mbokk yi, rey bakken foor na lool. Waaw, Yàlla nee na képp ku rey bakken nañ la rey. Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzuna bil uzuni was sinna bis sinni wal juruxa al qisaas. Mbokk yi, loolu la Yàlla wax ci ku rey ñu rey la, ku jame ñu jam la, ku soode ñu soode la, ku bënn nopp nit ñu bënn sa nopp. Waaw, buñ ko defoon rek àdduna bi yëpp stable. Waaye gis na ñuy jàppee bakken doomu aadama yi di fooye, mel ni ko yor ay bakkenu mala. Loolu nag képp ku ko def Yàlla du la jéggal. Mbokk yi, mu ni tabaarakallaahu mooy ñetteel bi. Mu ni ñeenteel bi mooy akalu riba, lekk alalu jàmbur bu la lewul. Allahu akbar. Mu ni juróom-ñaareel bi mooy wa akalu maalal yatiim, ak lekk alalu jirim. Mbokk, alalu jirim, li ci Yàlla wax bari na. Alalu jirim li ci Yàlla wax bari na. Ñi koy lekk, li leen Yàlla tëkko ci alquran bari na. Waaw, ñu ko bàyyi xel. Waaw, nit génn àdduna bàyyi njabootam, joxe alalam, nga jël alal ja takk say seet di ci lekk say ginaar, loolu ñaaw na. Waaw, Yàlla nee na innama yakuluuna fi butunihimu naar, dafa mel ni ngeen tim xal rek di ko lekk mu dem seen biir, lekk alalu jirim. Waaw, nee na wa sa yaslawna saira, te billaahi ku ko def man Yàlla dinaa la jaar safara su tàng su metti. Wa sa yaslawna saira, jaar nag mooy nga tiim safara di la mel ni ku la jam ay ràbb, ndox ma di siit sa kaw, tàngaay bu metti boobu. Mu ni loolu mooy jaar, bokkut ak lakk. Waaw, mbokk yi, mu ni watawalla yawma zaxf, yawma zaxf. Mu ni nag ak ñi nga xam ne dañuy daw bisu xare. Waaw, xare jullit yi. Waaw, Yonent sallallahu alayhi wasallam engagé xare, nga ànd ak moom ba ca digg ba daal di daw. Nee na kooku ku ko def ëllëg yawmal xiyaam Yàlla da lay toroxal. Mbokk yi nag mu am beneen tomb boo xam ne moo ci des, mu ni wa qadful muxsinaatul xaafilaatul muminaat. Allahu akbar. Mu ni mooy yàq as gor gu jigéen goo xam ni xamul dara ca la nga koy yàq. Mbokk yi, jigéen romb la, xamaloo ko dara, déggaloo ko dara, nga jóg rek pour yàq dara, naan kii caga la, kii dañ koy tëddee, kii dañ koy def nangam, boo xam ne moom ma ngi koy waxal sax xamul la ngay wax ca moom, te fekk ne gor la boo xam ne ku sàggan ca la nga koy waxal la, te it mu'minaatun ku gëm Yàlla la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nee na képp koo xam ne def nga lii jigéen, wa xadfa muxsanaat xaafilaatul mu'minaat, képp koo xam ne toog nga di yàq deru jigéen ci naan day njaaloo wala dafay taxawaalu wala day def lu bon, donte sax bu ko doon def, Yàlla nee na ëllëg yowmal qiyaam dinaa la toroxal ba ñëpp xam ni toroxal naa la comme ni nga doon toroxalee ndaw soos. Loolu mooy juróom-ñaar yi nga xam ne dafay écraser doomu aadama, mooy sab'a muubiqaat. Muubiqaat mooy loo xam ne bu la jàppee dal bala laa bàyyi rek da ngaa torox. Waaw, mooy loo xam ne day yàq doomu aadama, bakkaar yi nga xam ne dafay yàq doomu aadama. Mbokk yi, kon mooy bakkaar yooyu. Incha allahu taala fii la ñuy yemale waxtaan bi bu suba ngeen ànd seeg seen mbokk seen xarit Serigne Pam Ndiéguène. Waaye bu ñu fàttee ñaan gi, ñaan gi mooy nañuy julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad nee na ku julli ci man 100 yoon dinaa julli ci yow 1000 yoon, te ku ma julli ci yow 1000 yoon nga dugg àjjana. Kon na ko ñëpp def allahuma salli ala sayyidina Muhammadin 100 yoon, muy 100 fois, jox ko addiya sayyidina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.